Voilà, asalaamaaleykum chers amis internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di balu ak mbokk jullit yëpp, di leen bal ak di leen wax ne leen ñu ngi leen di nuyu beneen yoon. Fii nga xam ni bu nu fi ñëwee dafa am lu tax ñu war fee ñëw, ndaxte nag dañoo ñëw sunu kër sëriñ, muy kan? Muy kër Cheikh Béthio Thioune. Dañoo ñëw sunu kër njaati gi, muy kan? Muy Soxna Aïda Diallo mu sëriñ Cheikh Béthio Thioune, Soxna Aïda Diallo mu sëriñ Saliou Mbacké, Soxna Aïda Diallo mi ci xolu jamaa bi, moom la ñu fekk si tey fii ci Madinatul Salaam. Mbokk yi, loolu nag nekk lu nga xam ni dañuy wax rek naan maam ñee ko, mag ñee ko wax, nee nañu mag lu mu njool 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 njool, gone gàtt na ko. Loolu nag nekk wax ju nga xamante ni nii dégg-dégg la laaj. Mbokk yeeg xarit yi, mbir mi nag nekk lu nga xamante ni nii dañu naan macha Allah laf cat, ndaxte nag ñëw nañu fi ñu war a ñëw. Bu ñu nee waa Xéewal TV, dañu naan ñëw nañu fi ñu war a ñëw, ndax muy kër Soxna Aïda Diallo, Diallo Jéeri, Soxna Aïda mu Cheikh Béthio, Soxna Aïda mu Serigne Saliou. Wallaay dama naan tey ji rëccu wuñu lu nu fi ñëwee. Kon mbokk yi, gannaaw si ba ma leen nuyoo, nee naa leen tey sama xol dafa sedd, ndaxte nag danoo jàkkaarloog borom xolu wurus, danoo jàkkaarloog borom xolu jamaa, mu teeru nu, teral nu, wan ñu lu nu mësta gis. Moo tax ne nee nanu koo xamul loo koy def nam la defa tax. Duma ci wéet benn yoon, ndax danaa ci ànd ak sama jigéen, sama xarit, sama soppe, ndax noonu laa koy waxee, muy sista. Bu ko defee rek nga daal di jàkkaarloog àdduna, daal di waxtaan ak
Seydi Alassane, maa ngi lay fay bu baax a baax, di yeesalaat ziar bi bu baax a baax, et que di wax mbokk taalibe yi ñu ngi feddaliwaat ba tey suñu ziar. Comme ni mu ko waxee rek, ñoo ngi fii ci Madinatul Salaam, ci ëttu Soxna Aïda Saliou Thioune moom Serigne Béthio Thioune, waaye moom Serigne Saliou. Tey nag wax dëgg Yàlla ñëw fii gunge si mbokki cantaakun yi ci gàmm gi, guddig Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen nag bu ci kanamee tuuti daanaka li nga xamante ni jot nañ ko fee taataan, wax dëgg Yàlla ci gàmm gi ak mbokku taalibe yi, mbokku cantaakun yi, ni ñu ko dundee ak soxna si, loolu yëpp dinañ ci xuus ci waxtaan bi. Waaye daal li ñu mën a xam mooy Seydi, fekk nañ fi daal pas-pas ga nga xamante ni sang bu tedd ba Cheikh Béthio Thioune moom la defoon ci cantaakun yi. Fekk nañ fi pas-pas boobu, waaye itam fekk nañ fi li nga xamante ni moom moo di cant gi, ndax soo xoolee taalibe yi ak mbég mi nga xamante ni tey moom la ñu àndal ci dun ci guddi gi tey, nga xam ne cant gaa ngi wéy ba tey.
Mu ngi noonu, cant gaa ngi wéy ba tey di amee. Waaye nag xam ngeen ne tey bés bi dafa ala daw mi ba noppi, ndaxte nag dañuy màggal guddik yonent bi, guddik Seydina Muhammad, kañu ne borom tur yu bari ya, kookoy Abdallahi, kookoy Abiballahi, kookoy Najiyallahi, kookoy xaatimul anbiyaahi, kookoy Seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag nekk bés bi nga xam ni képp ku ko am, ku ko ayee, nit ñi dañ lay faral di wax naan la joyeux anniversaire. Waaye nag moom dafa am nu nu ko koy màggale, ndax nag day gën gi mbindeef. Ndeysaan, sang bu tedd ba, sunu sëriñ bu mag ba, di sëriñ Cheikh Béthio Thioune, daan ko màggal ci anam boo xam ni àdduna yëpp dañ ci daan bég, daan ci taxaw taxawaayu jullit, daan ci taxaw taxawaayu islaam. Waaye nag gannaaw li Yàlla def, ñu ne jóge na fi ci gis-gis, waaye mu ngi ci biir xol yi. Soxna Aïda Diallo mi nga xam ni tubaarkàlla day soxna su set, di soxna su sell, di soxna su am maanaa, di soxna suy dundal islaam, te loolu dañ ko soxla ci jigéen. Moom it mu jël relève bi di ko defee comme ni ko niñ ko santaane, di fi jàngulu ay xasaayit, waaye di fi jàngulu ay kaamilul alxuraan. Tey jii jàngkatu alxuraan yaa ngi fi, jàngkatu xasida yaa ngi fi, tey borom xam-xam bu ne tey mu ngi fi. Tubaarkàlla macha Allah, dañu naan rek laf cat, di ñaan nag Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér soxna si, ndax nag dundam gi am na ci ñun njariñ, ndax gis nañu li muy bay ci yoonu lislaam, waaye gis nañu it li muy bay ci yoonu murit, macha Allah tubaarkàlla. Kon soxna si, xam naa ni danoo am gan, ndax gaa yi war a ñëw bari nanu. Kon bu ko defee dañuy dalal sunu gan rek, ma bàyyi la. Waaw, Serigne Saliou Mbacke.
Serigne Saliou Mané.
Sëñ Saliou Mané.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal di koy dalal, mu daal di agsi Waaw kay.
xamante ni suñu plateau Egsi saafonteeg mbokk taalibe yi, waaye itam baaxe ñu rek li nga xamante ni moom mën nañu ko baaxee ci guddi gi tey ak waaye nag ci Serigne Béthio Thioune, waaye ci soxna Aïda Saliou Thioune mii.
Ndeysaan, loolu am na solo. Donc kon Serigne Saliou Mané, bismillah.
Waaw mbokk yi, ñu ngi doon xaar sëñ Sall Mané, mais ñu ngi ñuy xamal ne mi ngi ci yoon bi, mënagul a teew léegi ci plateau, waaye xam naa balaa yàgg dara dina ñëw teew fii léegi suñu plateau. Waaye ba tey am nañ beneen jëwriñ fii mu nga ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ Njaw Jaxumpa, moom lañ ko jagleel. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk taalibe yi. Jëwriñ Njaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax ci guddi gi.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu te di leen ndokkale ci guddi gàmmu gi ñu daje. Guddi gi nga xam ne Serigne Saliou nee woon na tolloole ko ak bis yi ko guddi yi ko jiitu wala guddi yi ci topp dara jaru ko. Waaw, kon ñu ngi leen ciy ndokkale bu baax, di santaat Serigne Béthio bu baax a baax a baax. Maa ngi tudd Maam Ndiaw Jaxumpa, di taalibeeb Sëñ Béthio. Serigne Béthio boole maak Soxna Aïda, ñu àndee liggéey bi boobu ba léegi muy gën di jëm kanam, di gën di neex.
Jërëjëf. Loolee yàlla na ko yàlla ful, ndaxte nag ku boole moom mi la boole vraiment moom rek mbir la, waaye it boole na la ku nga xam ni teg na la ci loxo yu wóor, ndax nag ku nu booleeg Soxna Aïda teg nañ la ci loxo yu wóor. Waaye jëwriñ Njaw, gannaaw ba ñu lay wax ci mbiri xasida, am foo jaar ak sëñ bi muy Serigne Cheikh Béthio Thioune, am foo jaar ak moom fu kéemaane sax, ndax ay kéemaani Cheikh Béthio bu nu koy nettali du nu fi jóge, waaye dañu naan yow mii am na ci as cof soo jaar ak moom. Tey dañoo bëgg nga wax àdduna fan nga jaar ak Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, loolu dama ciy sawar, ndax sëñ Béthio ndimbal li mu defal mënuñ ko koo santee ba dab ko, ndax ñu ngi may tudd xëy na di tudd xasaayit, waaye loolu du woon njëlbeen gi. Mel na ne Ndakaaru Njaay gii laa yaroo, jàng école ba am sama bac S2, jóge foofu def formation en informatique de gestion ci école bu ñuy wax UCAO, les universités catholiques de l'Afrique de l'Ouest.
Dëgg la.
Fa laa jàngee ba am sama licence en informatique de gestion. Waaye sëñ Béthio moo dogal fekk ñu Ndakaaru.
Waaw.
Ñu doon ay gone Ndakaaru. Mënoon a def li gone Ndakaaru yëpp di def.
Dëgg la.
Mu wàññi ñu. Sóob ñu ci liggéeyal Serigne Touba.
Est-ce que.
Sóob ñu ci sóob goo xam ne du sóobug làmbatu wala looy laam-laamee. Mu doon lu leer.
Ndeysaan.
Xasaayatu Serigne Touba yi moom la Serigne Saliou wax, digalal sa taalibe yi nañu fonk xasaayat Serigne Touba yi.
Est-ce que.
Da koo ne digalal sa taalibe yi nañu fonk màggal gi, nañu fonk gàmmu gi, nañu fonk xasaayatu Serigne Touba yi.
Dëgg la. Wallaahi.
Ci biir ndigal yooyu ci lañ ne ba xasaayat yi nii mu ñu ko digalee, ñu koy jàngee nu bokkul ak ni ko ñëpp di jàngee.
Ndeysaan. Est-ce que.
Ndax niñ koy jàngee ñun mooy ni ko Serigne Saliou bëggee.
Est-ce que.
Mooy da nga koy mokkal, da nga koy jàng te doo ko xool.
Dëgg la.
Da ngay mën daaji, da ngay roy ba mën daaju mag ñi.
Wallaahi.
Booy jàng nga jóg taxaw boot say loxo di jàng te doo ko xool.
Ndeysaan.
Noonee la ko sëriñ bi bëggee, te noonu la ñu ci yaree ba li ñuy doon doon ay gone Ndakaaru jàng nasaraan, mu dimbali ñu ba ñu ñuy tudd di tudd xasida. Loolu sëñ Béthio moo ñu ko defal. Mënuñ koo santee ba dab ko.
Ndeysaan.
Tey jii bu ma lay wax xasaayit sax tem nga jàpp ne dama lay wax ay xasaayit, waaye sas wi ñu dimbalee, sasu Serigne Saliou yi nga xam ne jës bu maay bu muxaddamaat la tàmbalee, doon 38 xasida. Soo ko compté ci ay bayit mu jox la 1177 bayit. Daal di ciy boole ay yokk lu ci mel ne rum naa wakaana qan rabbi ahmadu saana ilaahi.
Wallaahi.
Yooyu yëpp mu dimbali ñu ba ñun gone Ndakaaru yi nga xam ne demuñu daara, bàyyiwuñu fi ndey ak bàyyi dem ci àll ba di tërbiyu.
Dëgg la.
Ñun ñii di xëy di jàkkaarloog li gone Ndakaaru yëpp di jàkkaarloog, mu dimbali ñu ba ñu nekk biir Ndakaaru te mën a mokkal lool.
Wallaahi.
Sëñ Béthio ñu ko defal. Kon xasida yi day lu ko ñor, day ndigal lu ko ñor a ñor a ñor.
Ba fii mu ne rek mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax ci daara yi, ci jëwrin yi ñu koy soññee ci seen daara yi. Bay wax naan bu ñuy daara sax nañuy jël benn bayit di ko wax ñëpp ñëpp ci daara ji wax ko ba mokkal ko, ñu soog a jàll ci bi ci topp. Kon moom fonkam xasida moom xanaa ku ko jegewul moo ko xamul, waaye ku ko jege xam nga ko ci moom.
Ndeysaan, ku ko jege xam na ko, xanaa ku ko jegewul. Waaw, kon loolu leer na. Kon boog xam naa ni da ngay tënk rek ci guddik Seydina Muhammad gi mu doon looy tëje say kàddu, ndax xam nga waxtu wi, donc dañ lay bàyyi nga tënk ko rek ci xasida yi, bu ko defee nga may ko mbokku téléspectateurs yi lay seetaan, comme ça mu doon sa kàddu gu mujj.
Barkeb Sëriñ Béthio. Ajabani xayru baaxin fihi xataaba kulli waraqa bima bi xada axtaaba. Ajabani xayru baaxin fihi xataaba kulli waraqa bima bi xada axtaaba. Liwaji baaxin ma xasda almadih lana faraxtuhu wa huwa ka wal amru ma xara.
Loolu neex na, loolu neex na. Donc ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax a baax ci disponibilité bi ak nangu gi ñu nangul ñëw ja bokk ak ñun plateau bi doon teewee waxtu wu ndaw la. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëñ Saliou. Ok, ay ca mu ngi noonu mbokk yi, comme ni ñu ko gisee, nee naa leen tey jii nit ku ne tey dana fi ñëw. Sées bii day tey ku ne dina fi toog, borom xam-xam bu ne dina fi toog, waaye nag sikarkat bu ne dina fi toog tey, jàngkatu xasida bu ne dina fi toog, waaye tey jii day ñu bari tey dinañ fi toog soxna si. Kon boo xanaa li ñuy def rek waajal suñu beneen invité daal di dalal gars yi, ndax tey jii moom happiness la, li xale yi naan happiness. Waaw. Wallaay.
على نبي وسيلتي محمد، على نبي وسيلتي محمد، أبقى سلام كريم محمد. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه يقتدر، يا الله يا قادر يا مقتدر يا من
Waaw. Ah, kon loolu dana ma neex, ndax nag nee naa la, waaye tey jii xam nga lan moo ma neex ci bés bi? Yar gi ci cantaakun yi, dal gi ci cantaakun yi. Man damaa bëgg nga dikkal ma foofu tuuti. Wallaay. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Wallaay. Aha. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye aha, xam nga kan laa lay jox? Aha, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay. Ah, wallaay, wax ko ca kaw. Ah, nga ni ma wallaay dëgg la. Aha kay. Ndeysaan, ndeysaan. Wallaay, wallaay, wallaay. Maanaam daa mel ni ab sirlu la rek boo xam ne da koo rocc ci boppam rek dugal ko ci moom. Noonu la demee. Léegi nag suñu beneen invité ñëw na, muy Salman. Ñëw na, agsi na. Voilà, dañu koy daal di dalal rek, Su ko defee moom mu daal di dugg si rek, moom it daal di xewlu ci bés bi, ndax nee naa bés bi dafa yaatu. Xam nga bésu Seydina Muhammad, bésu Serigne Cheikh Béthio Thioune, bésu Soxna Aïda, bés boobu du mës a jaas. Kon sëñ bi, bismillah, bu ko defee moom mu daal di ñëw rek daal di agsi, bismillah. Ah, soxna si, gis nga lii laa la waxoon, ne woon naa la tey bés bi du yomb, ndaxte day bés boo xam ni bés bu màgg la, muy juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di bés boo xam ni Serigne Cheikh Béthio Thioune daf ci daan def lu am solo. Nag daawul des ci réew mi su bés bii mësaan a ñëw, ndax da doon faral di wax naan kenn du ma dàqal màggal guddi Seydina Muhammad. Loolee Soxna Aïda moom it jël relève bi. Gis nga barkee Demba Njaay la mu def ca Touba, la fa dem ci doomi nag, la fa dem ci koppar, lépp ngir bëgg a taaral bés bi. Ndeysaan, dëgg la, wallaahi wallaahi, ndeysaan Salmaana ngoog.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ko delloo it, tey ñaan sunu borom boole ñu yool yi ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Ay ca mu ngi noonu sëñ Salman, nga nekk jëwrin, vraiment di jëwrin universel, di liggéey liggéey bu am solo ci kër Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye di liggéey liggéey bu am solo ci kër Soxna Aïda, mu nekk liggéey bu àdduna yëpp rafetlu. Kon sëñ Salman, gannaaw boo nuyoo, danu naan la lan nga doon ci kër gi, sëñ Salman?
Jërëjëfati Serigne Saliou. Waaw, damay tàmbali sama kàddu rek ci sant Serigne bi. Waaw, tey ñaan ci barkeem ak yërmandeem, guddi gàmmu gi lépp luñ ci déele te Sëñ Tuubaa wax ko te digale ko, te lépp lu ci yool, ñu ngi ñaan ci barkeem ak yërmandeem mu boole ñu ko ñun ñëpp, saxal jàmm ci réew mi. Ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Bassirou, xalif général kullu murit, yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ñaan sunu sang bi soxna Aïda Saliou, moom dëgg-dëgg jëmmam ji mu yàgg fi lool te wér.
ndeysaan, Wallaahi, amiin waay.
Yéene ji ñu am liggéeyal sëriñ bi te sëñ bi boole ñoog moom, mu def ci lu fooxu suñu njort.
ndeysaan ndeysaan wallaay, Dëgg la.
Yàlla bu nu waroo li ñu sëriñ bi déele ci moom.
Amiin yaa
Yàlla na mu sax ci moom faw ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, kër gi nag dinaa sawar lool ci tontu li ma fi doon, ndax xam naa day toll ci juróom ba juróom ci 4 at astafurla, sëriñ bi woolu ma këram gi ñuy wax Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni fii ci Sicap Foire. Ma ñëwoon siyaare si ko, ñu tabaski ba noppi, ma ñëwoon siyaare ko. Bés boobee la ma boole soxna si, ma ñëwoon ànd ak sunu waa kuréel xasaayit. Bu ñu jàngee ba noppi, mu ne moom mii de daa am lu ma nar a feeñal jamono te ci moom mi.
Ndaxte day bés boo xam ni bés bu màgg la, muy juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di bés boo xam ni Serigne Cheikh Béthio Thioune daf ci daan def lu am solo. Nag daawul des ci réew mi su bés bii mësaan a ñëw, ndax da doon faral di wax naan kenn du ma dàqal màggal guddi Seydina Muhammad. Loolee Soxna Aïda moom it jël relève bi. Gis nga barkee Demba Njaay la mu def ca Touba, la fa dem ci doomi nag, la fa dem ci koppar, lépp ngir bëgg a taaral bés bi.
Mooy li ma la wax, mooy cant pas-pas gi ma lay wax, pas-pas bi ñu seetlu, bi ñu ràññee, waaye cant gi nga xamante ni aussi tamit ràññee nañ ko tey ci mbokku taalibe bi. Sëñ Sall, dañ lay dalal rek, ziyaar la bu baax a baax.
Bu baax di leen ko delloo it, tey ñaan sunu borom boole ñu yool yi ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Ay ca mu ngi noonu sëñ Salman, nga nekk jëwrin, vraiment di jëwrin universel, di liggéey liggéey bu am solo ci kër Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye di liggéey liggéey bu am solo ci kër Soxna Aïda, mu nekk liggéey bu àdduna yëpp rafetlu. Kon sëñ Salman, gannaaw boo nuyoo, danu naan la lan nga doon ci kër gi, sëñ Salman?
Jërëjëfati Serigne Saliou. Waaw, damay tàmbali sama kàddu rek ci sant Serigne bi. Waaw, tey ñaan ci barkeem ak yërmandeem, guddi gàmmu gi lépp luñ ci déele te Sëñ Tuubaa wax ko te digale ko, te lépp lu ci yool, ñu ngi ñaan ci barkeem ak yërmandeem mu boole ñu ko ñun ñëpp, saxal jàmm ci réew mi. Ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Bassirou, xalif général kullu murit, yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ñaan sunu sang bi soxna Aïda Saliou.
Ndeysaan.
Moom dëgg-dëgg jëmmam ji mu yàgg fi lool te wér.
Wallaahi, amiin waay.
Yéene ji ñu am liggéeyal sëriñ bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te sëñ bi boole ñoog moom.
Wallaay.
Mu def ci lu fooxu suñu njort.
Dëgg la.
Yàlla bu ñu waroo li ñu sëriñ bi doole ci moom.
Amiin yaa
Yàlla mu sax ci moom faw ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kër gi nag dinaa sawar lool ci tontu li ma fi doon, ndax xam naa day toll ci 5 ba 5 ci 4 at. Astafurlah, sëriñ bi woolu ma këram gi ñuy wax Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni fii ci Sicap Foire. Ma ñëwoon siyaare si ko, ñu tabaski ba noppi, ma ñëwoon siyaare ko. Bés boobee la ma boole soxna si. Ma ñëwoon ànd ak sunu waa kuréel xasaayit. Bu ñu jàngee ba noppi, mu ne moom mii de daa am lu ma nar a feeñal jamono, képp kuy ànd ak moom mokkal xasaayit Serigne Touba yi.
Est-ce que
Te yow de wóolu naa la ci, daan may booleeg soxna si tedd si.
Cey Serigne Saliou.
Waaw, noonu
Cey Cheikh Béthio. Kooku kenn du moom. Xam nga lu ma gënoon a neex ci moom? Dialogue yu rafet yi. Xoolal fa mu la génnee, lan moo ci tegu après, fu ngeen mujj?
Waaw, bu ma waxee loolu nag, cant googu sax soxna si daa waroon dem Mbàkke ak cant.
Ndeysaan.
Mu boole ma ak moom ne ma damaa bëgg moom mi képp ko ànd ak moom mokkal xasaayid Serigne Touba yi, ndax Serigne Saliou daf maa waxoon ni Cheikh Béthio, ndax damay dellu rek ci baat yi ni ko Serigne Saliou waxee, dana ko Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal sa waa kër nanu fonk màggalu Serigne Touba gi, waxal sa waa kër nanu fonk gàmmu gi, waxal sa waa kër nanu fonk xasaayid Serigne Touba yi.
Dëgg la.
Fonkeel googee nag nga xam ne moom sëñ Béthio da koo fonk ndigalu Serigne Saliou googu, moo waral moom mu soññoon ñu ci lool. Man mii di wax ak yéen, je suis un intellectuel averti ak jàngkat laa. Maa ngi ak sama bac plus 6. Maa ngi jàng fi mu ne ba léegi, maa ngi def diplôme bu ñu woowee DST, diplôme supérieur de transit à l'école des douanes.
Macha Allah. Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, jànguma dem wa daara, waaye sëñ Béthio fonk ndigalu Serigne Saliou googee nga xam ne daa wax, Serigne Saliou daan ko daan wax ni moom de lu ci waay jéem mën ko mu fonk loo ñu ko, gëmloo ñu loolu. Bu may def terminal laa mokkal sas bi.
Allahu akbar.
Waaw, mokkal sas bi. Sas bi c'est un recueil de xasaay boo xam ni 1177 bayit moo ko constitué. Muxaddamaat, jëzbu, muwaay bu Mafaatixul Jinaan, muy juróomi téere yi ak midaadi ak ca la ca tegu muy daal di rafax naa yi ak fóoru bési bi.
Wallaay.
Waaw, Serigne Saliou ne woon ku ko mokkal mel na ni ku mokkal mboolem seen téere yi Serigne Touba Loolee nag moom fonk gi ko fonk gi ko sëriñ bi fonk moo waraloon mu boole ñoo soxna su tedd si.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu ba léegi ñun war nag mbirum njàngale bi ci kër gi.
Wallaay,
ànd ko wax mbokk taalibe yi nga gisoon muy jaw joxumpe moom it ak gaa yi ñu àndee ko loolu. Ci loolu la ñu ne di ci dox, di ci góorgóorlu kem sunu kattan. Moom fi mu ne jot nañu jàngal ay mbokk taalibe yu nekk ba États-Unis.
Est-ce que
Am na ñoo xam ni jàng nañ ba France te musuma leen a gis, xaw ma leen sax wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaye ñu mokkal ci sas bi.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ni ay jàmbaar lañ ci góor ak ci jigéen, ndax ni ngeen ko gisee ne góor ñaa ngi durus, jigéen ñaa ngi durus, ay tout tànk yi tamit ñu ngi durus.
Loolu nga wax dafa am lu mu méngool. Dama bëgg nga teg foofu sa baaraam, ñu ñëw ci, ndax da ngaa wax waxi njàngale mi nga liñ ci bay ak li ci jot a xew, waaye dafa am sas woo xam ni jàmbaaruk Yàlla bii di Soxna Ayda, nga xam ni lépp lu Serigne Touba, lépp luy Serigne Touba ci lay dox, lépp luy Serigne Saliou ci lay dox, lépp luy Serigne Cheikh Béthio Thioune ci lay dox. Mu def déclaration bu am solo, daal ni ah gars yi, ñëw leen ñu taxaw ci gàmmu gi, waaye ah gars yi, université bi taxaw na, xalif bi taxawal na ko, ñëw leen ñu jëf, ndax ñun defuñu daraaki, boolewuñu daraaki wax. Mu nekk déclaration bu am solo. Yéen ngeen di ay jëwrin yoo xamante ni jëwrin yi gën a, maanaam njiit yi gën a mag ci kër gi. Tey sas woowu nga xam ni moom jël na engagement boobu, tey nan ngeen ci taxawoo tey?
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, ñun moom dañuy ak taalibe, te ak taalibe buñ ko delloowaat ci Serigne Touba, ak taalibe amul dayoo, amul fu mu yem.
Ndeysaan.
Ak taalibe mooy ki bëgg, bëggam yemul dara. Moom nag bëggam day tënku rek ci ndigalu Serigne Touba.
Wallaahi.
Te ñëpp xam nañ ni université bii day ndigalu Sëñ Mountakha Bassirou, ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wër.
Amiin yaa rabbi.
Te it moom day gàmmu gi tamit day ndigalu Serigne Saliou si ñun, ndax Serigne Saliou moo ñu jox ndigal nuy gàmmu.
Wallaahi.
Kon ñaar yooyu yëpp ay ndigal la, te ak murit ndigal rek a koy jëriñ. Kon ñun duñ ci def rek lu dul jaayante suñu digganteeg sëriñ bi, fas yéene cee def lu nu mën ak lu nu mënul. Suñu dara du ko fekkee.
Ndeysaan.
Université bi.
Ndeysaan.
Sama jëriñ, sunu dara du ko fekkee. Barke Serigne Touba Mbacke.
Allahu akbar.
Bu ñu ñëwee, ah, am dinañ am nu nu ñëwee, ndax sëriñ bi daf nu yar ci bëgg ak soobu ci liggéey Serigne Touba. Ndax ni ma la ko waxee rek, ñun ñii judduñu sax ci yoonu murit. Kun ko waxul doo ko gëm, waaye sëriñ bi moom la nu topp, mu miinal ñu mbirum Serigne Touba, moom la nu topp, mu xamal ñu mbirum Serigne Touba.
Loolu am na solo de loolu am na solo, dafa méngoog waxtaanu soxna si nga dendeel, ndax day waxtaan léegi ci yar gi ci taalube yi, dal gi ci taalube yi ak pas-pas gi ci taalube yi. Léegi la ciy waxtaan, xam naa dama lay bàyyi ak moom nga daani ñu koy faram fàcceel rek, bu ko defee mu leeral la loolu, ndax dafa nekk daf ko yëkkati mu nekk sujet bu ma ñor, ndax depuis ma xam Serigne Cheikh Béthio Thioune loolu laa gis ci moom, depuis ma xam Soxna Aïda loolu laa gis ci ay taalubeem. Moom mu faram fàcce ko léegi daal di ci am yum ci génnee, mooy ci dal gi ak li ñu remarqué ci taalibe yi. Léegi donc bu ko defee nga daal di ñuy wax luy secret bi, ndaxte nag loolu dafa am solo lool. Jamono jii taalibe yu gën a dal taalibe Soxna Aïda gisuñu leen, ndax li ñu gis fii ci ak dal, li nu fi gis ci ak pas-pas, li nu fi gis ci organisation bu jaar yoon, ah, roy du nuroog pire de. Danoo bëggoon nag xam secret bi lan la, ndax lii kat daa yéeme lool. Lii yéeme na lool, ku ko wax yéeme na, ku ko waxul yéeme na.
Teg ci Seydou, liñ ci gis aussi ci cant, cantaakun dëkkeek cant, waaye tey ñu ni gisatuñu Cheikh bi ci ay gët, waaye ndax gëm-gëmu taalibe yi, gëm-gëmu cantaakun yi romb nañu Cheikh Béthio Thioune. Ñoom gisatuñ ko ci ay gët, waaye jàpp nañ ni Cheikh Béthio Thioune jóge fi, mi ngi fi ba tey, ndax ñi ngi dégg ñu naan Soxna Aïda Saliou Thioune muy dëgg dëgg Cheikh Béthio Thioune. Cant googu, cantaakun yi dañ leen ci tàggat wala nu mu demee noonu ci cant gi, lu waral bu ñu cantaakun mënoo xam li naqaram, mbégam rek nga mën a gis, ndax fu mu toll mi ngi cant.
Waaw, loolu day delluwaat rek ci day ñàngaleeb sëriñ bi, ndax moom Sëriñ Saliou ko jàngal. Sëriñ Saliou mi nga xam ni moo xam yoonu murit tey borom yoon wi, ndax mooy Sëriñ Touba, moo ko jàngal lan mooy ak cant. Waaw, ak cant, jaam bu Yàlla yóbbu ci ak cant, yow amatoo lu lay métti, ndax boo xamee dogal ya kan la moom boo ngir nga sant da ngay xam ki yor dogal yi. Waaw, Yàlla nag day borom jaam yi, moom mbindeef yi, moom lu mu dogal daa war a neex mbindeef yi. Waaw, moo tax sëriñ bi ci loolu la ñu tàggat, ci loolu la ñu yar. Waaw, sunu yitte ci loolu la ko tàbbil. Moo ñun lu mën a xew dañuy sant, te sëriñ bi moom kat ay kàddoom daa leer nañ. Sëñ Béthio day koo xam ni moom amul nëbb nëbbal. Ma lay wax ni ñun taalibeem yëpp xam nañ néegu biiram. Sëñ Béthio amul lu muy nëbb, lu mu la bëgg a wax bala ko wax mu leer nañ. Waaw, moom du ni mu ko daan waxee, du ma wax ci kaw, du wax ci suuf. Waaw, moom sëñ Béthio noonu la mel. Te it moom daf na wax lu leer nañ, jàngal ñu lu leer nañ. Yoonu taalibe amul amul amul. Nee na support cosmique bi dafiy jóge. Moom loolu la ñu daan jàngal ne support cosmique bi dafiy jóge, waaye la réalité demeurera éternelle. Waaw, kon ñun loolu la ñu gëm, ah, loolu la ñu jàngal, mooy moom du moom wax dëgg Yàlla lay sëriñ bi du fi jógee. Waaw, incha Allah, incha Allah. Waaw, moom cant gi day sunu diine, ndax da doon diineem ak cant kat. Ma lay fàttali soxna si, Yàlla moo ni xeetu jaamu Yàlla yëpp, Serigne Saliou moo ñu wax ni xeetu jaamu Yàlla yëpp ak cant ko gënal moom Yàlla, ndax nee na biir Alquran de Yàlla saa bu waxee ci ak cant rek lay delloo. Waaw, aay boo gis yi ci ëpp ci aay yi mu ngi ci delloo jaam ñi si ak cant. Dégg ngeen ci téeram gu tedd gi muy wax ni ne ak cant, yéen Yàlla, yéen jaam ñi, sax leen ci ak cant. Moom boo leen saxee ci ak cant, man na nees laa leen di mbugalee.
Waaw, kon képp koo xam ne yaa ngi si ak cant rek, yaa ngi ci li gënal ne li gënal Yàlla. Yàlla daa bëgg ko sant, ndax moom Yàlla jógul ci defal jaam ñi, daa dëkk ci di ñu defal. Te defal gi ñu koy defal, gi ñuy defal, yërmandeem rek la, yërmandeem rek ak mbaaxam la. Kon en retour ñun, ngir wane ni sant nañu, ngir wane ni kat lii mu nu defal jomm nañu, ak cant rek nu war. Moo tax sëñ bi ci loolu la ñu jàngal, loolu rek la ñu jàngal, ak cant rek, waaw.
Am na solo. Moo tax woykat ba nee na ku santul nit doo sant Yàlla. Waaw, ndaxte nit doomu aadama da ngaa war a sant doomu aadama ni yow, su boobaa da nga mën a sant Yàlla, ndax suñu borom dafa am fu mu teg doomu aadama. Kon soxna Aïda Diallo yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ndax dundam gi wax naa ko léegi dafa am solo ci ñun de, ndax ku ne gis na li muy bay ci yoonu lislaam, waaye it ku ne gis na li muy bay ci yoonu Serigne Touba, ku ne gis na na mu taxawoo li fi Cheikh Béthio bàyyi. Kon boog dañu naan ko rek na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon
Dinaa la dolli. Moom soxna Aïda daa am ay facettes yoo xam ne ñu bëri xamuñu ko nag.
Ndeysaan, may ñu
Waaw, xasida yi ngay gis, daa mokkal xasida yi di jàng.
Waaw.
Da di ak jàngkat, man mii suñu borom dogal na mu daan tari ci man ay xasida. Daa mokkal wakaana xan yi ngay gis, da koo mokkal. Asiiru maal ma asiiru da koo mokkal. Asiiru bi nga xam ne mooy yoonu géej gi.
Est-ce que Allahu akbar.
Moom da koo mokkal. Waaw, jàngkatu xasaayid la, te noonu la bëggee xasida yi Sëñ Tuubaa yi.
Wallaay wallaay.
Te fonk jàngkatu xasaayid.
Wallaahi wallaahi.
Soxna Aïda, xéwal yi fi ñëw sànq dana ma universel, balaa kenn di xéwalu na jàngkatu xasaayid di xéwalu ba noppi, ndax fonkam.
Est-ce que
Fonk gi mu fonk xasaayid Sëriñ Tuubaa, waaye fonk gi mu fonk alxuraan. Su xamee ni as wàcceekatu kaamil nga, dalay fonk, téel la boppam. Këram yii de, man maa yor kër yi ci li jëm ci jàng mi, waaye chaque àjjuma gën gaa néew kër gu ne nañ fa wàccee ñetti kaamil chaque àjjuma, togg fal ñamu laax di ko séddale, ndax fonkam ca loolee. Waaw, bëgg xasaay di moom doo ko fekk mukk te yorul xasaay di durus, foo ko fekk mu ngi durus.
Daaneel nga ma man daaneel nga ma.
Foo ko Loolu da nga ni gis ni jëf ji rek ci ngeen koy gis, wala nag yeeg wala nangam, waaye bu jàngee nga xam ni moom ku am ndimbal la.
Ndeysaan ndeysaan, nuru na ko.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Nuru na ko, ndax boo ko séenee ak sellaay ba ak muuraay ba, macha Allah, dañ naan laf cat ci moom rek. Dañ koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may kattan ak doole ba liggéey bii nga xam ni Serigne Cheikh Béthio Thioune teg na ko ci loxoom mu war koo àggale, yàlla na ko suñu borom may joojee kattan ak joojee doole, yàlla na ko Yàlla may joojee xolu muñ ba mu mën koo àggale.
Waay, amiin waay.
Ndax nag jamono moo toll foofu, jamono dafa doy waar. Gis nga dañu naan dañu laa bëgg te fekk na booba dañu lay faqastal. Waykat yi dañu koy way, jàngkat yi dañu koy jàng, dañu koy dégg, waaye day xam naa ne soxna Aïda Diallo day am na assurance, ndax nag ku làmboo lis alxuraanul karim, làmboo xasiday Serigne Touba, loolu rek doy na lépp. Donc bu ko defee dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj rek, daal di tàggatoog askan wi, ndax invité yi te waxtu wi mu ngi ñuy xaw a tënk.
Waaw, kon sunu kàddu gu mujj mooy wax ni ñu ngi ci lim yi. Ndax li ma yor ni mooy lim mboolem seen xasida yi nga xam ni ak kaamil yi ñu fi jot a jàng. Ñu ngi ci noppeegunu, yaa ngi koy gis nii, gars yi ñu ngi jàng ba léegi, pareegunu, waaye ci gàttal rek amagum nañ fi 36 kaamil ci ñetti kër yi, muy kër Soxna Adja Saliou, ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Soxna Docteur Saliou, ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw, wax ñu ci ñooñu tuuti, ndax dañoo gis benn juboo, benn déggoo, benn bëggante ci diggante ñett ñooñu.
Waaw, ñooñu de sunuy ndey tedd la, ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér.
Allahu akbar.
Waaw, wax ci ñoom day yomb lool.
Ndeysaan.
Ndax seen cofeel ci Serigne Touba.
Allahu akbar.
Ñoom ñii Sëñ Béthio daa am lu kenn amul. Mooy biir këram wujjante dafa amul. Ak taalibe fa am.
Wane na ko ci ginnaawam.
Ak taalibe moo fa am, dafa yàgg am. Ñoom ñoo ñëw ñëpp, muy soxna Adja di soxna Botoor. Soxna Aïda mii moo leen def ay jëwriñ. Boobu sëñ baa ngi fi ci saayir, mu ànd liggéey bi. Ñooñu ñoom ñëwuñu ci kër gi ngir sëy, sëy andiwu leen fi. Ay ak taalibe lañu. Maa ngi tuub sax ci baat yi may wax.
Wallaahi.
Waaye ñoom ak taalibe moo leen ñor.
Wallaahi.
Moo tax sëriñ bi wóolu gi mu leen wóolu ci liggéey bi moo waral mu dénk leen mbooloo mii.
Dëgg la.
Ànd ak ñoom ñuy suñu jëwriñ ci yoon.
Wallaahi wallaahi.
Fas yéene ànd ak ñoom faw. Fas yéene doon ay gor.
Ndeysaan.
Ndax ñoom de liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ lay wax.
Kese.
Ah, màggal gi, ah gars yi. Waaw, fa nga yemoon daaw waroo faa yem. Ca loolu lañ ne.
Wallaahi.
Gàmmu gi, ah gars yi, bés bii. Sëñ Tuubaa wax dégg ngeen ko, ah gars yi.
Ndeysaan.
Waaw, bi sukkarin aw la xam yi na ñamu suukar yi bëri.
Ndeysaan.
Ñamu ndawal gi nañu bëri. Ca loolu lañ ne. Xasida yi, ah gars yi, amul selaw. Man tey suba laa siyaare soxna Adja.
Ndeysaan.
Bu may soññat ci ni ñu war a jàppaatee xasaayit Serigne Touba.
Allahu akbar.
Ma dem ci soxna Adja, soxna Bato di ko yóbbul ay xasaayit, mu may waxaat cofeelam ak ni ñu war a jàppaatee xasaayit yi.
Kay waay.
Ñooñu noonee la ñu ànd ak ñun. Te wax dëgg Yàlla nii nu àndee soxna Ayda de, wóor na Serigne Touba day sunu mbégte, day sunu cant.
Kay waay.
Ndax dañoo dëggal li Serigne Béthio def.
Allahu akbar.
Waaw, ñoom de ñu ngi ñaan ñu yàgg fi te wér. Ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu nag ay xéewal ñu leen teralee.
Danañ ko am, danañ ko am, danañ ko am.
Waaw, barke Serigne Touba.
Ndaxte nag du waxu du doomu aadama, waaye waxu sunu borom la. Gis nga ñu ay nit bu nu booloowee, bëggante te tricher amu ca, comme nii ñu ko defee, fu ñu mën a jaar sunu borom dana leen teg loxo, te incha allahu rabbi ànd bii ci kanam la jëm.
Ànduk taalibe, ànduk taalibe tricher du ci am, ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaan Yàlla.
Wallaahi.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama njaboot gii, sama taalibe yi, mu soppante bëggante lool. Te yow maa ngi lay ñaan nga def leen dëgg dëgg jullit ak jullit.
Ndeysaan.
Cofeel rek lay am ci moromam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak jullit lu mu am yéene na ko moromam.
Wallaahi. Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa foofu la ñu yóbbu.
Ndeysaan.
Nga ca ndaakoon yi, touche bu nekk mu nga ca.
Ndeysaan.
Sànq ngeen interrogé, moom ingénieur la en informatique. Amaan na ñeneen, amaan na ñeneen, waaye cofeel gi ñu am.
Ndeysaan.
Yéenante gi. Looy jàng dana la yéene sax diplôme yoo xam ne yow kéemaan la. Mbubb sax dañ koy yéenante.
Wallaahi.
Lu ne la ñu yéene sax.
Wallaahi.
Yar ci loolu.
Wallaahi.
Moo tax li Sëñ Tuubaa doon sax ñaan boromam mooy ay waa ay ñoñam ñu bëggante, soppante. Sëñ Tuubaa ci loolee lañu yóbbu. Waaye loolu ñu ko jiite mooy ñii ñu àndal. Waaw, soxna Adja ak soxna Bato ak soxna Ayda, seen cofeel, seen bëggante googee moo waral ñun ñi nga xam dañoo ànd ak ñoom, cofeel googu leen bëgg.
Waaye yàlla nañ fi yàgg te wér. Waaye yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin ci barke Amiin waay, amiin waay.
Jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Vraiment wax nga loo xam ni ñëpp kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi.
Jërëjëfati.
Di la ñaanal yow tamit Yàlla bàyyi la ak ñoom.
Amiin waay.
Ndaxte nag li tax ñoom it ñu téye la, dañu ne ku baax ku baax rek lay téye.
Amiin. Ndeysaan, seen
Donc kon dañu lay ñaanal diggante boobu ñooñu ñoom ñi nga xam ne yaa ngi topp seen gannaaw.
Amiin waay.
Yàlla na la Yàlla gën a may seen diggante gën a ratax ci barke Serigne Touba, ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi ngeen yaakaar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Comme ni ngeen ko gisee rek, nee naa leen tey jii dafa nekk guddi gu màgg, dafa nekk guddi gu tedd, dafa nekk guddi goo xam ni lépp lu ci nit waxtaanee ci ngëneel ndaw na, ndaxte nag borom bés bi la, te ki nga xamante ni moo ñu fi tax a daje di Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye di soxna Aïda Saliou mi nga xam ni ci lii la dëkkoon. Mbokk yi, xam nga nu may def, damay daal di dem léegi te ñëw, bu ko defee ñu waxtaanee ki nga xam ne nag tey jii bu la taxee moom la, muy Serigne Bass Bamba Xéewal, borom Serigne borom Xéewal TV. Maa ngi dem te ñëw. Ay mbokk yi, gis ngeen comme ni nu koy defee rek saa su ne, nee naa leen tey jii man ak Marie mi dañu fee toog tey ngir mottali rek, waaye lépp mot na. Tey jii bu ñu toogoon sax di wax di sànni, lépp mat na ci barke Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye ci barkeb Soxna Aïda Diallo mi nga xam ni tubaarkàlla moo fi teewal tey Serigne Cheikh Béthio Thioune. Kon boog soxna si, defe naa ne am nga gan.
Nañ gan, gan gu mat gan. Mu mel ni rek waaw, macha Allah daal, mbir baa ngi noonu, mbirum Cheikh Béthio la. Waaye nag ba tey nag nekku fi ci suñuy gët, waaye tey mi ngi mel ni Serigne Béthio mi ngi fi, ndax dégg nañ bokk cantaako ni waaw, soxna Aïda Saliou Thioune mi mooy dëgg dëgg Serigne Béthio Thioune, te mënoo koo dindi, ndax li tax mënoo koo teggi, soo xoolee rek ci maanaam Serigne Béthio Thioune nam doon tàggatee rek mbokk cantaako ni, wax naa la ko sànq ba léegi rek, pas-pas boobu mi ngi fi, waaye itam cant googu nga xamante ne ci leen tàggatoo moom la ñuy wéyal ba tey. Ñu am keneen rek tey ci suñu plateau ba tey, muy jëwriñ sopp Serigne Saliou, macha Allah. Ah, turam moom wax dëgg Yàlla mi ngi noonu daal ni ñu ko déggee. Jëwriñ, ñu ngi lay dalal te di la ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee bu baax. Di sant bu baax ci
borom Canada. Ma ne ko borom Canada moo jiite njabootug Cheikh Béthio gi nekk ci Canada gépp, njabootug Soxna Aïda Diallo gi nekk ci Canada gépp, moom moo leen jiite, moom mii Di sopp Serigne Saliou.
Ci ñi koy jiite laa bokk.
Ay ca kon mu ngi noonu.
Parce que dafa am tamit, am na yeneen jëwriñ universel yoo xam ne ñu nga fa.
Ña nga ca Canada.
ak yeneen jëwriñ. Ak ay mbokk taalibe yu bari.
Wallaay.
Waaw, Yàlla nag dafa dogal ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo fa njëkk ci dëkk bi. Nekk étudiant dem fa. Waaw, di sant sëriñ bi bu baax. Ndax sëriñ bi, sëñ Béthio da lay dimbali ci wàllu socio professionnel, maanaam ni ngay comporté woo ci biir société, loolu lay lijjanti. Waaw, moom lay njëkk a lijjanti ba nga gëm sa bopp, ba doo am complexe d'infériorité ci kenn, ba yow li la fa yëkkati mu gëmloo ne la yow boo demee li nga ko def ci nim, maanaam dans la perfection. Waaw, di la soññ, di la yëkkati. Xasida bii ñu jàng mu xaddamaat, Canada laa ko mokkal. Sama mujjee la xasida bi ma mokkal wala xat karam naa la. Te loolu lépp ci sëriñ bi, ci kàddu gi mu ne Sëriñ Saliou nee na ngeen fonkale xasaayit Sëriñ Tuubaa yi. Ñun ci loolu la ñu jàpp rek, topp ko, lu mu bëgg rek la ñuy def. Barke Sëriñ Saliou.
Kon daal maanaam ci gàttal moom messager la woon ci Serigne Saliou, ndaxte nag li ñuy wax naan sunu borom daa yónni yonentu yi, def leen ay messager, yónni ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xaddim, def leen ay messager, yëkkati loo leen, siiwal loo leen baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Gaa yi di ci xar seen tànk tubéy. Waaye Serigne Saliou defar Cheikh Béthio, yónni ko ni ko xasida Serigne Touba yi na ko nit ñi yëkkati, nanu ko màggal, waaye nanu ko teral. Loolee mu def ko ci yéen, yéen ñi nekkee bitim réew, nan ngeen koy dundee loolu?
Waaw, moom de maanaam boo xoolee, maanaam suñ ñëwee fii, kuñ fi waxul ni Canada lañ jàngee, ci université canadienne lañ jàngee, am fa diplôme, travailler dans le milieu professionnel.
Wallaay.
Nekk am fa ay responsabilité, ñëw ci dëkk bi, kuñ waxul ni loolu lañ def, boo ñu gisee ci baax bi ñuy takk ak yëkk di xëcc nag yi di yóbbu, doo ko yow loolu doo ko xam. Loolu nag ku mënul nit.
Wallaay.
Nit Yàlla rek moo mën a jubbanti nit. Yàlla moom rek moo mën a teg nit ci yoon. Te cheikhu mu rabbi, sëriñ bu mat sëriñ, loolu la sëriñ Béthio doon ci ñun. Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou mooy tànn sëriñ.
Wallahi.
Sëriñ Saliou mooy def sëriñ.
Wallahi. Wallahi.
Moo def suñu sëriñ sëriñ.
Est-ce que
Mu def loo ñu mës nañu ko jot benn jour télé, conférence call, mu ne yéen Sëriñ Saliou li sëriñ bi am yëpp war a am yëpp defal na ma ko, li sëriñ war a mën lépp ci taalibe defal na ma ko, yéen loo leen bëgg ma defal leen ko. Barke Sëriñ Saliou.
Allahu akbar.
Fekk mu nekk New York, ñu nekk Montréal, am conférence call ak moom.
Allahu akbar.
Maanaam pour wax la ni la xaside yi, ñun ñii ñoo ñëpp a yem.
Ndeysaan.
On a amuñu différence. Bu ma demoon njurul tey wala beneen daara, c'est-à-dire da ngay gis, c'est-à-dire tu ne peux pas nous différencier parce que defarkat bi benn la, méthode bi muy utiliser benn la, donc le produit, même process, même produit. Donc loolu la rek. Donc et puis xasaay di pour li ma la ci wax, foofu Canada dañu am kuréel soxna, am kuréel tout tànk.
Ma jëwriñ, foofu laa bëggoon a ñëw, maanaam foofu ci kuréel yi, organisation bi nan lay demee? Organisation bi nan lay demee ba ngeen mën a am perfection boobu nga xamante ni souligné nga ko léegi nii?
Waaw, loolu nag li ko indi technologie mooy internet bii da daa dimbali ñëpp. Xam nga sànq tudd naa fi conférence call, dañuy def répétition par voie conférence call. Da ngay woote téléphone appel, da ngay ay jënd ligne, c'est-à-dire 60 personnes ma ñu dugg ci ligne bi, ku bëgg a intervenir intervenir, boo paree couper sa ligne ñu waxtaan. Aussi avec nouvelle social network yi am léegi, mooy réseaux sociaux yi. Donc aussi loolu ça nous permet ay WhatsApp. Salmaane mii ki fi toogoon sànq, lu ma bëgg a ma lu ma xam karam naa bi ma koy répété, jëwrin Mouhamed Wilane mu Touba Wakam moo ma koy répété. Te par WhatsApp rek damay jubalal juróomi bayit, ma jàng juróom, fekkee moo xam naa téere ba pare, ma répété, mu ni ma du nii nii, damay pa une semaine lay passé juróom bayit mu mokk, ma jàng, mu ni ma baax na, jàll ci yeneen bayit. Noonu rek la ñuy organiser. Donc réseaux sociaux yi mooy ñu ci dimbali ak pas-pas aussi, c'est-à-dire lu la ñorul, kenn amul temps, lu la ñorul, même Dakar ak Amérique ak Washington ak Kuala Lumpur ñooy am. Loo deful yitte, defoo ko yitte. Maam sëriñ bi nag dogal na nag ñu def loolu yitte.
Da ngeen a nekk foofu am télé boo xam ni Dafa jóg ngir fasante kóllëre ak Soxna Aida, muy xéewal gi, Xéewal TV.
Xéewal TV.
Waaye dañu naan Soxna Aida Diallo, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, mu ànd feeg wér. Dama koy wax saa su ne. Donc télé boobu tey fasanteeg moom kóllëre, muy jëwrin ja di Serigne Bass Bamba Xéewal, di ku Yàlla baaxal moom it, ba jot a am ay waxtaan yu bare ak soxna si, ñu jot a duggalante fasantey kóllëre. Donc loolu yéen ñi fi nekkul te nekk fële, mu ñu bëgg rek balaa ngaa dem nga ñaaxal ñu mbokk ya foofu, xamal leen ne leen seen télé la, seenub site la, yéen a ko moom, muy Xéewal TV. Waxal ak ñoom.
Waaw, baax na. C'est-à-dire li ñu mën a wax rek, li ma ciy dolli rek mooy juste vous exhorter à la perfection, à l'excellence, parce que affaire bi compétition la. Xam nga télé internet la. Léegi boo xoolee télévision yi léegi c'est porté à disposition, parce que internet bi dafa
Daf leen a dominé, daf leen a dominé.
Overcome yeneen, Dominé yeneen réseau yi.
Wallaay, wallaay.
Donc c'est-à-dire vous exhorter à la perfection, dee leen génne lu nit ñi bëgg rek.
Wallaay.
Comme li ngeen di wax ni dëgg. Sëñ Abdou Lahad daa mës a wax benn wax nan masla sànq rek dégg naa soxna su tedd si di ko wax masla ak umful, maanaam ñu wax la lu ñaaw wala ñu teg sa der lu ñaaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na lu dul Cheikh Ibrahima wasin na dégg na ko.
Est-ce que
Wala waaye masla mooy nga dégg ko, wéy sa wéy, bañ na jàppal kenn lu ñaaw, parce que cantaakoon amul droit mere kenn. Cantaakoon ci mbég rek la war a sax. Saa yu instant bu mbég génnee ci xolam, cantaakoon nga rocceeku ne te yëgu.
Est-ce que waay
Maanaam ki koy ŋàññi ak ki koy sopp la war a yemale, ndax Serigne Saliou moo koy defal ay xéwalam, ci Serigne Saliou lay jóge.
Wallaay.
Amul lenn lu koy lor ndax Serigne Saliou moo koy aaral boppam.
Ñu dégg benn baat ci soxna si, muy xam naa mooy dernière question bi rek. Bu dee soxna si amul leneen lu mu lay laaj.
Waaw.
Mu ne coow li li muy bari bari bari, mbégte la ci kër gi. Ndax waaw kay, ndax sa sang bu tedd ba Serigne Saliou Mbacké dafa daan wax Serigne Cheikh Béthio naan ko lépp loo def ba pare, muy cant, muy lu mu mën a doon, soo noppee te mbaboor gi topp la rek, xamal ne defoo dara.
Waaw.
Su soxna Aida ñëw def, mbaboor gi topp ko, loolee doon mbégte lu rëy, ndax dafa mel ne sirruwa li ñu naan Serigne Cheikh Béthio mooy soxna Aida Diallo.
Ah waaw, man de mooy ku nekk nag pas-pas.
Sirruwa Dugg na.
Jëriñ. Pas-pas la. Loolu pas-pas la. Ku nekk ak ni nga ko li nga gëm.
Wallaay.
Waaye Yàlla dogal ñun loolu lañ gëm.
Te looloo am sax, maa la ko wax. Ay ca kon ñu bàyyi la nga aaw.
Jërëjëf.
Soxna si. Aha. Waaw.
Waaw, je vous remercie, sant naa bu baax. Ah, ça a été un honneur d'être présent ici sur votre plateau pour parler de notre expérience au Canada et de partager avec vous nos expériences et la voie par laquelle Serigne Béthio nous a cheminé à travers Sokhna Aïda. Merci beaucoup.
Ay ca mi ngi noonu, mu nekkoon jëwrin ji nga bokk ci jëwrin yi nga xam ni ñoom ñoo jiite foofee ca Canada. Loolu nag nekk mbir mu am solo, moom tamit mu ñëwoon rek daal di mottali si cofeelam, waaye tamit ñëw def pas-pasam bi nga xam ni ñoom dañu koy def saa su ne ca Canada, bootu ci ginnaaw Serigne Cheikh Béthio Thioune ba tey ni mu leen tegee ci loxo Soxna Aida, ñu ñëw bootu ci ginnaawam di liggéey liggéey bu am solo. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox ci kanam tuuti incha Allah ñu ñëwaat ak sunu beneen invité, bu ko defee waxtaan wi gën a mën a neex. Jërë ngeen jëf.
Ba tey plateau bi day wéy rek di recevoir ay invité am. Ba tey ñi ngi amaat, nee naa leen jëwriñ yaa ngi fi, mënuñu leen a jeexal, waaye dinañ ci tànn ñenn rek ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dinañ taataan ci ñoom ay information yoo xamante ni dina am solo lool lool ci mbokku taalibe yi ak mbokku internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre à travers seen chaîne bii di Xéewal TV. Ñu amaat kenn ci jëwriñ yi, mu di muy jëwriñ Mbaye Guèye jàpp ndal. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar te di la dalal suñu plateau.
Jërëjëf soxna si, maa ngi di siyaare bu baax yéen waa Xéewal TV, di santaat ci jataay bi ñu am ci guddi gàmmu gi nga xamante ni ndigal lañ ci jot ci sëñ Béthio.
Te ndigal lool mi ngi bawoo ci sëñ Saliou Mbacke. Di santaat bu baax ci Madinatu Salaam gi ñu ko defee, te ci njiitalu soxna Aïda Saliou, mu may ñu opportunité ñu jëfe ndigalu sëñ Saliou, maanaam ndigalu sëñ Béthio. Ñu leen di dalal jàmm yéen itam.
Macha Allah. Waa jëwriñ, ñu bëggoon a xam rek tey ci gàmm gi naka ngeen organiser woo ci wàllu organisation, naka la demee ak daara yi ak kuréel yi ak tey li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, mbokku taalibe yi, organisation bi daal lañ bëgg a xam nu mu demee.
Te bi ñu màggalee wala laataa ñuy màggal sax la ñuy waajal gàmmu gi, ndax sëñ Béthio dafa jot ci sëñ Saliou ndigal. Sëñ Saliou ni ko nee sa taalibe yi nañ fonk màggal, nañ fonk gàmmu gi, nañ fonk xasaayit yi ak 17 avril, muy bis bu mu dajeeg sëñ Saliou te tase. Kon ñun bi ñuy waajal màggal gi dañoo boole waajal màggal ak gàmmu, te loolu ñu ngi ko tàmbalee daaw ba ñu paree màggal lañ tàmbali dëgmal suñu feuille de route muy màggal gi ak gàmmu gi, ndax diggante màggal ak gàmmu 20 jours la. Day mel ni ci wàllu wàccaay soo defulee ndànk dana la bett, waaye sëñ Béthio teg nañ ci yoon woo xamante ni biir waajal màggal gi ñu ngi waajal gàmmu gi, noonu la demee. Ren nag soxna Aïda, du ma ne ren sax ndax yàgg na ko waajal, ren soxna Aïda moo jiite lépp, ànd ko ak soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou. Waaw, loolu mooy ñetti kuréel yi nga xamante ni moom la fi sëñ Béthio bàyyi. Bii Daaru Salaam soxna Aïda moo ko jiite, ay daara la. Xelkom soxna Adja moo ko jiite, ay daara la. Touba Kër sëñ Touba soxna Batoor moo ko jiite. Waaye ñett yooyu yëpp soo leen boolee muy ay daara, soxna Aïda mooy njiit li. Waaw.
Noonu la structuré. Ñu bëggoon a xam aussi loolu, bëggoon nañ ci ay, bëggoon nañ daal mu gën a xóot, maanaam diggante ñetti soxna yooyu, ñaari rakki soxna Aïda Saliou Thioune yooyu, mu di soxna Batoor Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune, nangu gi ci seen diggante ak soxna Aïda Diallo.
Nangu googu sëñ Béthio moo ko dogal, maanaam moom moo leen waajal ñoom ñetti ñëpp, ndax soxna Aïda 2003 la ko sëñ bi jël, mu dem ba mu def ko jëwrin, mu yor daara Janatu Maxwa, mu ñëw fii mën na salaam mu def ko jëwrin. Soxna Aïda lii ñu togg yëpp kenn dàq ko ci togg, ndax da ko mën xam ko, doon dem marché, dem ci gétt yi, di ñëw di toggal sëñ Béthio. Maa ngi fàttaliku am na at moo xamante ne dañoo màggal ba noppi, mu jël 5 millions jox ko sëñ Béthio addiya pour la première fois. Waaw, maanaam su ma doon wax wàllu terrain dafa rampe lépp, sëñ bi dimbal na ko, waajal ko. Waaw, lépp daal amul lu ko ci jaaxal. Ñuy dem di dem ba sëñ Béthio jël kuréel gi def ko noonu, jël ay daara tof tof leen, toftal leen. Waaye ci biir def ni ko yaay man maa yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Dem na ba, waaw, dem na ba ne ko su ma nee diis rek nañ jàpp ci yow. Ñun lii ñuy def à peu près wuñu du testament bu mu fi bàyyi, daf ko pratiquer pendant 5 ans, jiital ko, muy dem di jëndi nag, di dem di jëndi condiment, di organiser lii, sëñ Béthio toog di ko observer. Loolu yëpp nag suñu tawféex la ñun cantaakon yi, ñun ñi mu jël boole ñoo ak soxna Aïda, te moom amul benn caaxaan, sëñ Tuubaa rek la gëm. Kon suñ demee ba tey lii am ab cant la ñuy jural, waaye dañu xam ne structure boobu yëpp sëñ Béthio moo ko tëral. Képp ku jébbalu da lay booleeg daara, te daara jooju am na kum la booleel ci ñetti soxna yi. Ñetti soxna yi nag seen nangu Yàlla moo ko dogal. Sëñ Béthio moo def kéemaan goo xamante ni mës am ci àdduna, ndax soo koy xool ci wàllu dëkkin day mel ne dañ naan ay wujju lañu, waaye ngëm gi Yàlla def ci ñoom ñu topp soxna si, loolu musut am.
Ba jébbalu ci moom sax.
Waaw, ñun loolu dafa bokk ci suñu fierté, ndax suñu sëriñ moo réussir loo xamante ni sooy xool dans l'histoire, ah, dégguñu ko, te sénégalais la sëñ Béthio. Loolu war na doon fierté bépp sénégalais, war na doon fierté bépp africain, rawatina ngay jullit, rawatina ngay murit.
Waaye rawatina ngay jigéen.
Rawatina ngay jigéen, ndax Yàlla dafa fonk jigéen. Waaw, loolu nag Ñun loolu bett ñu, ndax sëñ bi daf ñoo yar ñu bëgg suñuy yaay. Bëggoon nañ suñu yaay, waaye bi ñu ñëwee sëñ Béthio dafa ne ku fonkul sa yaay, fonkoo sa papa, du ma ànd ak yow. Daf ñuy ñaax ñuy teral suñuy waajur, day di yërëm doomu aadama, même soo tàqali ko ak sa xel, dafa ni kii nit la, Yàllaa ko sàkk, yërëmal. Ñun sëñ Béthio foofu la ñu woo.